Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ci la ñu fas yéene ak seeg yéen. La ca gën a fës, Parti démocratique sénégalais la mu ŋànkoon bawu ko dara, kon du leen tere meeting 21 ci weeru novembre ak ku ca mënti dox tànki jàmm. Seen kilifa maître Abdoulaye Wade mi war a jiite yëf yi, 7 waxtu ci ngoonu ko tey ji la ñu koy xaar fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Parcelles Assainies, xel yu bari kon dalatuñu, ay tabax yu màgget ba ñuy tiit ñu daanu. Ña fa dëkkee ña nga joxañ nag baaraamu tuuma borom kër yi ci boppam di wéy di loué xeeti maison yu ni mel. Mairie ba moom ni kon la mu fa war a daaneel ci kër ba mu ko xaymaa toll na ci 180 kër. 31 ci weeru décembre la ñu ni gën ngaa yàgg ku fay yeewoo danañu la fa génne. Fastef kilifa yaa nga foofa xiifal ba ña ngi ko fay wéyal ba tey ji. Ci élève professeur yooyu toll nañu kon tey ci seen juróom-ñetteelu fanu xiifal, coono ak évacuation di wéy foofe. Ñuy naqarlu nag pat patiral gi seeni kilifa boole ci seeni mbir. Bésub tey ñu jagleel ko xeexub jàngoroy jabet kon ci àdduna bi, lim bi di gën di yokku ci réew mi. Kuréel gémm maladie ni kon nañu xoolaat googee xayma gannaaw bi kilifay Sénégal jàppee ni 100 boo jël ñaar ñoo fi dund ak li di jabet. Dossier bi tey ji ñi ngi ko jagleel mannequin yi gannaaw ni mbirum podium ak défilé yàggul, ku ca ne yaa ngay xool boo ca génnee foo wutali ji lu ni mel. Kon tey ci la ñuy xuus ndem sax ñi ngay jàpp ni secteur yooyee ñuy dugg jàppale wuñu leen. Tàggat yaram sotti na, Guinée équatoriale kon moom mooy dalal Coupe d'Afrique des Nations gannaaw bi Maroc kon génnee loxoom ci mbir mi. Dinañ ko faram-fàccee ci kanam tuuti, toftal ci yéene kaay yi mu doon kon ponk yi mbokk yi ñu fas ko yéene yaatal. Mbokk yi del di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, xibaar yi kon lañ koy tàmbalee rek mooy opposition bi nga xamante ni nee na du deltu ginnaaw benn yoon ci marche bi mu nas 21 ci weeru novembre. Ndem sax am nañu ca jug sol seen dàll di ca dox tànki jàmm. Modou Diagne Fada yoroon kàddu bés bi ci ndaje mu ñu doon amal, comité directeur bi doon daje, xamle na ni kon meeting boobee ñu nas dana am. Xamle it na ni seen secrétaire général maître Abdoulaye Wade ngoonu tey lay dellu si fii ci Sénégal. Codé Ndiaye, Younous Diatta.
Ñi fare ci kujjeg politique bi fas yéene wuñ dellu gannaaw ci meeting bi ñu nama amal 21 ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Modou Diagne Fada yore seen kaddu di dëggal mbir mu ni mel.
Li ñu jàpp mooy feddali rek li ñu waxoon ne incha allah dañuy def suñu manifestation ajuma 21 ci weer wi. Préfet bi woo na ñi def déclaration bi. Xam nga Sénégal amul régime autorisation, da ngay yëgal rek autorité administrative bi. Yëgal nañ ko, woo na ñi nga xam ne ñoom ñoo déposé ci turu front bi ne dañuy def manifester. Ñooñu wax nañ ko li ñu namm, kañ la ñuy tàmbali, lañ ca xalaat, lañ cay wax, lañ cay def, kañ lay tàmbali, fan lay yem. Léegi nag bal bi mu ngi seen camp, ñoom la ñuy déglu. Mais ak lu ci mën a nekk daal, PDS incha allah ak ñi mu àndandool ci biir opposition bi fas yéene ñu noo def seen meeting àjjuma ak jàmm bu 2 waxtu jotee.
Député bi jàpp ne meeting bi nekkatul rek meetingu Parti démocratique sénégalais, waaye meetingu askan wi yépp la.
Mel na ne mbir mi léegi mbirum sénégalais yi la, parce que sénégalais yi dañu xaw a jaloux ci démocratie, dañu xaw a jaloux ci état de droit. Loolu moo nekk lu nga xam ne moo tax ñoom ñëpp ñu jóg ne nañu bàyyi PDS mu def meeting am.
Moom sax muy xam ne Abdoulaye Wade di secrétaire général du Parti démocratique sénégalais dana dellu si ci réew mi ci àjjuma ji.
Teeru ko, teral ko comme ni ñu ko yàgg a defee bu tukkee ba ñëw.
Langue politique bi di gën di tàng ci diggante pouvoir ak opposition, donte am na ñuy dox ay tànku jàmm ci diggante ñaar ñooñu. Mu mel ni njaw ngay desandi xambin ci diggante pouvoir ak opposition.
Bu ñu ca jotagul it autorisation, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Bambey ñi ngi waaj kon moomee ndaje ñu may leen kon autorisation booba wala ñu ñàkk leen koo jox. Xam ne nañu ni dinañu teew si fii ci Ndakaaru. Foofee libéraux def nañu assemblée générale, ña ngay artu nag nguur gi. Mohamed Diop.
Jaral nañu lu raw dee. Benn Macky Sall ñemewut, amul fit, day sóob, mais du ko interdit, dina ko autorisé. Te ñun suñu yéene mooy mu bañ ko autorisé pour ñu won ko lañ leen mën a.
Kenn mënu leen tere dox, nee nañ ndaw yi nekk ci Parti démocratique sénégalais ci diwaan bu Bambey jamono ji di woote mobilisation ngir 21 ci weeru novembre bi di ñëw.
Ku ne xam na ni Bambey masul des ginnaaw ci mobilisation bu PDS. Ku ne xam na ni daanaka bi ñu perte pouvoir ba léegi, tey la Aïda Mbodj mas a nekk porte-parole comité directeur du PDS.
Parce que dañu soxla mobilisation, dañu soxla engagement, dañu soxla détermination. Te nañu daan def ko Grand Théâtre bu yàggul, daan ko defal Ablaye Wade fii ci Bambey, daan ko def Dakar, nu ko raw la ñuy def, parce que bii pas suñu leader moo porté le combat, suñu leader moo wax au nom des alliés, moo wax au nom du parti. Ci ginnaawam la waa Bambey gépp ànd. Moo tax depuis 3 jours ñu ngi ci département bi, def nañ turu commune yépp.
Ndéem Dieng ak ñi nga xam ne ñoom la àndal nekk ci jeunesse libérale bu diwaan bu Bambey nee nañ nguuru Macky Sall beneen tere rek la leen bëgg a tere, ab manifestation, te duñ ko nangu. Waaye nag liñ ne sommet francophonie moo tax nguur gi bëgg leen tere, nee nañ loolu taxawul benn yoon.
Ablaye Wade, bu ñu fàttalikoo bi muy inauguré monument de la Renaissance, te nga xam ne ni président yu bari jóge ci monde bi ñëw fi teewe ko fi. Bis boobu, bu ngeen fàttalikoo dëgg, opposition bi def nañ fi ndaje mu rëy, daal di jàkkaarloog moom, teewul da leen ko autorisé. Loolu mooy démocratie.
Ci assemblée générale bi, ndaw yi nga xamee ne ñoo fare ci Parti démocratique sénégalais tontu bu baax a baax ki nga xamee ne mooy Youssou Touré, moom mi nga xamee ne dañ ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne tegginiwul teg ko ci kaw Aïda Mbodj, président conseil départemental bu diwaan bi.
Ñu dem ba bor yi Parcelles Assainies, foofee nag ay bâtiment taax yoo xamante ni seen màggetaay jéggi na dayoo ba ñuy tiit sax mu daanu sakkan na ca diwaan ba. Askan wa nag rafetluwuñu ko, ne nañ tëddatuñu ba yandoor te ñañu ca joxoñ baaraamu tuuma borom kër yi la. Gis nañu tolluwaayu kon yooyee dëkkuwaay, terewul ñu koy wéy kon di luwee. Mairie ba moom ma ngi cay dalal xel, xam ne na ni jot naa xayma gën ngaa néew 180 ci kër yoo xamante ni war nañu ko daaneel, te seeni borom gën ngaa yàgg 31 ci weeru décembre ña fa yeewoo ci kër yooyu danañu leen fa génnee ngir jublu ci Maymuna Njaay.
Mbedd boo dugg fu sa bët toll ay tabax yu ràpp wala sax yu xar ngay séen. Ñu ngi fii ci Parcelles Assainies, askan wi ne nelawatuñu ba yàndoor.
Boo seetloo bâtiment yi, dañ koy defaraat, di ko motifer waat, di ko peinturaat, affaire yooyu noonu nga xamante ni si boo ñëwee da lay jox affaire bu bees te vraiment wóor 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 goo xamante ni si en tant que doomu aadama moom fu mu nekk rek war naa mën a nekk loo xamante ni si dina wóor wóor.
Nit ñi moom tiit nañ ci moom bâtiment yi daan ak yooyu moom. État bi nag moo ci war a jóg jël ci ay mesures am, waaw, wane ci boppam bu baax, wane moom mi ngi liggéey.
Ñi yeewoo Parcelles Assainies nag li ñu xamle mooy borom kër yi ñooy njaag.
Maison yu bare seen borom dañ ko jënd, nekkuñu fi Sénégal. Tabax bi baaxut, liñ ci financé baaxut, pour rien que uniquement pour sous-louer. Léegi le problème bu demee maison bi yàqu te gisoo borom, te locataire yi génn nañu, locataire yi bi ñuy recensé woon ñu génne leen, mënoo toj kër jàmbur te gisoo ko.
Borom kër yi ñoom maa tay la ñuy dund quoi, te nit du nit tamit buy dund maa tay da nga koy wan ne li ngay dund tamit man tamit mun naa ko faj daal. Loolu la borom kër yi ñoom seen avantage rek la ñuy xool.
Mairie bi ci wàllam ne noppi na ci liggéey bi mu sumboon, maanaam xayma gi ci limu tabax yi nga xam ni dëkk fa wóoratul.
Liggéey bi commencé nañ ko, recensé nañ gum 138 kër donc yoo xam ne yii màgget nañu, yii presque léegi ñu waaj a daanu. Ay nit a ngi ci biir kër yi yu si gën a bëri. Donc ñooñu ñëpp sommé nañ leen, convoqué nañ leen, informé nañ délégué de quartier yi. Ñu ngi dem ci benn ndaje bu mag, préfet présidé ko, ma woo délégué yëpp ak notable yi quartier ak imam yi, ñu wax ak ñooñu. Borom kër yooyu bu ñu nangul génn ci kër yi, du ñu toog fi kër yi di daanu, di rey ay bakkan, di rey ay doomu aadama. Dañuy ñëw génne leen ci kër yi parce que am na loo xam ne mënul nekk, te du ñu tabaxal kenn aussi kër, mairie du tabaxal kenn këram. Mais bu ñu toog di seetaan kër di daanu ci kaw nit di ko rey, ñu ne maire baa ngi fi woon, yëgoon na ko, duñu ko def.
Kon boog askan wi mu soxal dégg ngeen wóoratul, xanaa kay wuti pexe laata 31 ci weeru décembre.
Loolee nasaraan duppe espace vert ci Ndakaaru teg ko fi bët jafe na. Ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu ci dajel, ñoom daal dinañ ci joxañ baaraamu tuuma kilifa yi, xam ne ni it ne fii ci Ndakaaru foo dox daal ba noppaloo sax dafay gën di métti ci askan wi. Béréb yëpp daal nañuy jël suuf si kon jaay ko. Loole nag rafetlu wuñu ko, ba tax na bëgg nañu it nguur gi jël ci ay mesures ngir désencombrer Ndakaaru ba askan wi gën a mën a nukki si circuler bu baax. Fatima Ba, Modou Diop ñoo ci ànd ci reportage.
Foo féexal sa xol wala bokk noppalu, lii yépp mën nañ ko def ci bërëb yilee. Mu nekk nag ay espace vert yu baax ci dëkkuwaay, waaye seetlu gi moo di ne bëreetul ci capitalu Sénégal bi lee.
Nit ñi dañuy jël léegi espace vert yi di ko jaay, nit ñi di ko tabax def ci station wala yeneen ak yeneen, comme exemple Yoff, ci rond point bi laa xaw a dëkkee. Mais du pour man du yoon quoi.
Suñu autorités yi jaay nañ benn moitié biñ dese woon, beneen moitié bi ci des Marchand ambulant yi ñu ngi ko bëgg a occuper, mooy waral problème mu ñuy am des fois fu ñuy toog di féexlu bu tàngee wala fu xale yi di dem di foowee bu ñu bëggee foo.
Bërëb yu ni mel nag, sénégalais yi yittewoon nañ ko lool, loolee tax ñuy sàkku ci njiit yi ñu taxaw ci.
Loolu mën na tax touristes yi du ñu ñëw parce que image bu ñu gis dañuy naan dëkk ba noonu la mel.
Autorité yi ñu leen di ñaan rek ñu bàyyi ñu li nga xamante ne bii ñun moom lañ dese pour di si féexlu ak di si foo ak di si def leneen, ñu bàyyil ñu ko. Espace yu mel nii comme fii arrêt bus la, amul banc, amul dara, boo fi fekkee lii da ngay mën a toog xaar.
Yorin bi itam daal dinañ ci àddu ndax bu ñu sañoon file du tilim, sénégalais yu war a soppi doxalin, ñu jàpp nag ne loolee mbiru ñëpp la.
Du pour fanaan quoi, wala tëdd wala teg say bagage di jaay affaire yooyu, pour toog tuuti la, dalal sa xel, waxtaan ak say xarit, dem.
Am na benn poubelle boo xam ne dañ koy teg ci allée bi, te allée boo xam ne dañ ko defar, aménagé ko, def ci ay fleurs, def ci tout, y avait banc public yoo xam ne ñi dañ fi war di feexlu. Bu ñu la waxul dara sax, sa xel waru fi mën a sotti mbalit.
Ñi ñi dajeel jàpp ne bu doon seen sago, capital bi day gën a féex, loole baax ci dëkkuwaay. Mu mel ni njiit yi ñu ngi ciy yëngatu, waaye ñu jàpp ne francophonie bi moom moo ko waral, mu doon nag lu ñuy ñaawlu.
Ñu wax ci wàllug wérgu yaram. Bésub tey moom la àdduna bi jagleel xeexu jabet. Kon ci wàllu woowu Sénégal def ci ay jéego, waaye gis nañu ni ba tey ji gàllankoor yi ñu ngi ci malade yi, paj mi bu fekkee ni insuline bi nguur gi mi ngi ciy jàpp. Gis nañu ni wàllu médicament, garab yi ñuy naan, doom yi, yooyu yëpp kon des na. Lu jëm ci xayma bi it ñu ngi ko jàppoon daal ci 100 boo jël 2, waaye ki nga xamante ni moom moo di Baye Omar Gueye gis na ni xëy na war nañu ko xoolaat. Mi ngi ci ligne bi. Baye Omar, maa ngi lay nuyu.
Lay fay, soxna Ngoné.
Di la delloo sargal ci xeex bi ci wàllu diabète, nga jiite kon association bu ëmbaay malade. Bisub tey àdduna bi di leen ci jàppale. Ci laaj bu njëkk rek, foo xayma tey ji tolluwaayu diabète ci réewum Sénégal?
Waaw, di jàpp ne dëgg la jéego am na, wante dëgg la tamit jafe-jafe yi tar na trop. Jéego am na ndax wax nga ne subvention insuline bi lu am yàgg na, wante ba léegi dëgëral nañ ko. Dëgg la tamit ne fu mu nekk nii am na yeneen jafe-jafe yoo xamante ne askan bi nga xamante ne dañu diabétique dañ koy jànkoonteel, mu jëm si garab yu seer yi, ndaxte bu ñu jëlee insuline, dëgg la am na subvention, mais du insuline rek mooy faj diabète. Ñi nga xamante ne dañoo am diabète de type 2, dañuy jël ay comprimé, ay doom di ko naan, ñoom seen wàllu bopp booy seet sax dañuy jànkoonteel yeneen jafe-jafe, ndaxte à côté diabète boobu am na yeneen pathologie, hypertension, yeneen maladie yoo xamante ne dañ koy am, muy yokk seeraay li nga xamante ne mooy médicament yi ñuy jënd. Dëgg la tamit si li nga xamante ne mooy soins de santé de qualité, war nañu gën si def ay jéego pour équiper hôpitaux yi, ndax nature maladie yi nga xamante ne comme diabète dafa nekk mu war a am ay xarañ yoo xamante ne yu dëgër la, yu jéggi dayoo la pour mën a faj yenn degré diabète yi. Loolu dafay wax ne rek am na jéego yoo xamante ne war nañ ko def ci seeraayu prise en charge bi, ci seeraayu li nga xamante ne mooy régime bi, mais tamit si topp ni accompagnement bi ñu war a accompagner ñi nga xamante ne dañoo am jàngoro ji. Loolu yëpp tax na ba fu mu nekk nii waxtaan bi ñu tëral tey muy thème diabète et hygiène alimentaire, ñu war a wax ne rek nit ki buy lekk-lekk bu sell, def ko li nga xamante ne mooy prévention, ñàkkul ne su jàllee ci recommandation yi nit jotee ci seen nutritionniste bi wax di docteur Bintou Seck, dañ koy gërëm, ñàkkul ne dina gën a am maanaam taxawaay bu dëgër te feebar bi du ko gaañ trop.
Baye Omar, ci ndaje mi ngeen seqoon ak jëwriñ ju yor wàllu wér-gu-yaram, ñu ngi ci doon wax xayma bi nga gis ni xëy na lim bi ñu jàpp ni askan wi am na ci ñu ñuy dund ak jabet tey ji romb na, ba tax daal foog ñu xoolaat chiffre yooyu. Fu ngeen ci toll?
Waaw, chiffres yi tamit dañuy fàttali rek ne effectivement am na benn enquête boo xamante ne autorités yi ñu ngi si enquête bi nag. Résultat yi su génnee, ñàkkul ne dinañu am ay tegtal yu gën a dëgër, maanaam ay statistiques yoo xamante ne mooy gën a dëgër, wane ne Sénégal fii lañ si toll si mbirum diabète, ñaata nit ñoom ñoo jànkoonteel feebar boobu. Liñ naan boobu nga xamante ne mooy enquête set boobu ñu ngi si pare guñ ko. Ñàkkul ne bu génnee ba tegtal yi leer, ñëpp dinañu xam Sénégal taux de prévalence bi si naka la toll. Dafa nekk résultat yoo xamante ne jotaguñ ko, mais bu ñu demee ba jeexal liggéey boobu dinañ ci am lu gën a leer. Mais sooy xool statistique au niveau des des structures hospitalières, nga jël centre antidiabète Marc Sankalé, tey rek ñuy wax 40 000 ci nit ñi nga xamante ne dañu am jàngoro. Mais soo demee léegi, diabétique yi ñu ngi faju fépp ci Sénégal. Mu doon ay statistiques yoo xamante ne lu muy wone mooy ne diabète mi ngi daw, mi ngi dox bu baax, di progresser ci askanu Sénégal.
Guèye, ñu lay gërëm di la sant. Mu doon indi ay kaddu kon ci mbirum diabète. Bisub tey àdduna bi jagleel ko xeex bi. Mu jiite kuréelu malade, ñu xeeb lool 2% bi ñu ne askan wi ñoo koy dund ak wàllu diabète. Dinañu ci dellusiwaat ak moom. Juróom-ñetteelu fan ñi moom ñi ngi ci xiifal, mooy ñooñee ñu tàggatee ca FASTEF. Ñu bëgg nag ku leen affecté. Bu ñu leen affecté wul nag, la ca des daal mooy ñu suul leen. Loolee ñu ngankoon nag boobaak léegi dindiwuñu ci dara. Ñu bari ca ñoom nag coono ñoo ngay tàmbalee feeñ ci ñoom, ñu loof. Bari na ci it ñu ñuy évacuer. Seen kilifa jëwriñ ji ngànk seen mbir it naqarlu nañu noonee nga xamante ni doxalee na ko, maanaam ñàkk fulaal gi mu leen ñàkk fulaal ci seen mouvement bi ñu sumb. Ñu wax ci meneenum mbir, anam yi ñuy taxawalee kër yi koppar yeeg yu ni mel, système financier bi. Ab charte kon moom moo ko lal, waaye charte woowu it bari na ay coppite yoo xamante ni indi nañ ko ci. Ñenn ñi gis ni sax am na ay contradiction ci wàllu woowu. Ñu yëri ko boobee texte ci nu ñu ko war a taxawalee ak nu ñu koy yoreeg Mody Gaye.
Bi ñu ko jëmmalee ci atum 1993 ba léegi, këru xaalis yi nga xam ne dañu ko décentralisé te ñu aju ci Union monétaire ouest africaine am nañu coppandi yu bari, ndax kat dafay tax askan wi nga xam ne mënuñoo yegg ci banque yi ñu daal di joti xaalis. Loolu nag tax na ay jéego yu bëri ñu daal di ko ciy seqi ngir kat gën koo jëmale kanam. Waaye nag ci at yu mujj yi gis nañ ci ay gàllankoor yu bëri ci li nga xam ne moo di boobu doxalin, ndax kat ñeent yoo si jël, ñett yi fi mu nekk dañoo nekk ci jafe-jafe, maanaam kat koppar yi ñuy xaar si ñoom mënuñu koo liggéey. Ñeneen tamit boo leen jëlee fi mu nekk, xaalis bi ñu liggéeyee lu ci ëpp dañ koy lebi ci biti réew. Loolu nag bokk na ci li ko waral moo di kat li nga xam ne moo di yoon ak yoonal gi nga xam ne moo leen war a tënk, lu ci bëri duñ ko daal di sàmmonte ak moom. Leneen lu ci aju moo di kat li nga xam ne moo di système information bi, maanaam lépp loo xam ne moo jëm ci jokko gee xamale gi, du tax mu wóor comme ni nga xam ne la daal di waree. Leneen li ci mujj moo di kat li nga xam ne moo di anam gi ñu galantee xaalis gi nekkul loo xam ne nii kat dafay joxe garantie yu mat ngir bu ci amee perte ñu mun koo daal di gis ci nu mu gën a gaawee. Système financier décentralisé yi nga xam ne nag ñoom ñoo yoral seen bopp seen xaalis ci nu mu leen neexee, li ñu seetlu kat moo di ci dëndub Afrique, ministère yi nga xam ne ñoo leen ŋànk dañ ciy faral di dugal seen loxo, mu nekk loo xam ni rek dafa nekk jalgati li nga xam ne moo di charte yi ko ëmb.
Moo di gay ci kër yi koppar yooyu la ñuy des. Ban garantie la ñuy jox client yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di dëgmal si suñu fa bëggee lépp mbaa sax denc fa kon seeni koppar? Laaj nañ leen ko ñoom ñooñee fa féete askan wi it la ñu ca xamakus néew. Waxtaan nañ ci Aminata Mbaare Sow reportage.
Ay mutuelle d'épargne ak i crédit bëri na luñ koy gis fii ci Sénégal, waaye bi ñu demee bëgg xam yan garantie la ñuy liggéey foofu di jox seen client nga xam ni dañuy andi di fa denc seen xaalis, ñu bëri nanguwuñ ca yëy yàbbi. Li ñuy wax mooy nañu dem ci ñi leen jiite ngir ñu mën a wax ci sujet boobule. Moonte bu ñu sukkandikoo ci directeur général PAMECAS di Mamadou Touré, lu jëm ci wàllu microfinance tey doon na secteur boo xam ni ñu bëri dañ ciy dugal seen xaalis.
Secteur bu toll ni secteur microfinance, xam ni tey bu amoon problème dëkk bi tàkk. Bu amoon problème tey, cooli cooli mooy bu amoon problème fi mu ne Macky Sall day obligé génne l'armée pour def l'état de siège. Man fi ne ni j'ai plus de 600 000 Sénégalais ak Sénégalaises yu ma def confiance. Ñeneen ñi noonu, boo dajalee yëpp fi mu ne nii xaw na mat 2 à 3 millions de Sénégal. Ñooñu bu ñu dayee songu kees yi ne fi ne ni seen xaalis la ñu soxla te fekkuñu ko fa, xam naa ni man du ma ko fekkee, sama waa kër dinañ am problème.
Mu teg ci ne nguur gi daa war a jël secteur boobule gën ko dëgëral, ndaxte gis na ni secteur boo xam ne la buñ ci jaaree du ñàkk dëkk bu mel ni Sénégal mën caa gis boppam, su ko defee nit ñi mën a développé wu.
Dama ne boo yoree secteur bu mel noonu, banque melul noonu, assurance melul noonu, yàq la microfinance moom mel noonu ci dëkk bi. Man li ma jàpp mooy bu ñu la joxee ndombol tànk, li nga jëkk a def mooy secteur yi nga xam ne yaa leen yilif, kenn ku ne nga dajeek moom. Macky Sall li mu xamee microfinance, Abdou Diouf xamee koon microfinance, Abdoulaye Wade xamee koon microfinance. C'est le premier ministre du Sénégal moom moo jëkk a recevoir le secteur de microfinance.
Wàllu football la ñu koy tàmbalee. Coow li jeex na, kan mooy wutu Maroc ngir dalal Coupe d'Afrique des Nations? Léeg la ñu doon laaj, leer na léegi. Guinée équatoriale xamle na ni mën na ko. Du doon nag ak gulet ci pàttaliku atum 2012 Guinée équatoriale lëngoo woon na nag ak Gabon, organisé woon na kan boobee. Bi yoon nag moom dong moom moo ko fas yéene amal gannaaw bi nga xamante ni rëcc nañ ko ci loxoy Maroc. Wàllu xibaar yi kon ci la ñuy wéy ak football, dem ba fële ca Tugal fekk ji fa Maam Fatou Ndoye. Kon ci wàll woowu Maam Fatou Ndoye, kon ci gaynde yi fi ñu toll ak seen tàggatu ak lu ñu mën a jàpp ci tanière bi. Maam Fatou.
Ay gaañu gaañu yu ndaw.
Maam Fatou.
Gaynde yi nag jugee nañu Tugal, waaw, allo.
Maam Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay, Ngoné.
Mu mel ni boobaak léegi yaa ngi ñuy toppal gaynde yi. Kon boobaak léegi situation bi fan la toll, xibaar yi ci mujj ci tanière bi ak li ñu mën a jàpp ci jongante bi ñu dëgmal?
Waaw, ni nga ko waxee, en fait suñu Lions yi jóge nañu Tugal démb ci suba, jël vol bi nga xam ne moo quitté Paris 13h40, yegg si fii nag ci wàllu 18h. Bu ñu ñëwee nag fii ci Caire, wax dëgg Yàlla, accueil bi ñu leen defal daw na yaram. Étudiants yi mobilisé, 400 étudiants ñoo taxaw ci aéroport bi di leen woyal, di leen feccal ngir encourager leen. Ñoom nag bi ñu yegsee noppaliku nañ donc ci benn hôtel bu ñu nekk fii. Hôtel bi tamit macha Allah bakkane na, ndax hôtel 5 étoiles la. Donc fi mu ne nii, fi may wax ak yéen nii, añ nañu ba pare, ñu ngi tëdd seen néeg nag, ndax tey la dernière séance d'entraînement, unique et dernière séance sax mën nañ ko wax. Dañuy def reconnaissance pelouse bi. Entraînement bi nag ñu ngi koy amal 19 heures fii, ndax mooy heure match bi fii ci Égypte. Xam nga Égypte ak Sénégal am na décalage horaire 2 heures. Donc ñoom nag tey ci guddi 18 heures dinañ génn fii dem defi seen séance d'entraînement. Li ñu mën a wax aussi mooy Égypte ñoom tamit ñu ngi pare, waaye li gën a am solo mooy information boo xam ne peut-être dina dalal xelu public sénégalais bi, mooy ni que stade bi du fees. Stade bi dañ koy diviser en trois parties, maanaam 25 000 places la ñuy teg foofu au lieu de 75 000, ndax problème de sécurité ak xam nga problème mu fumigène yi ci dëkku naar yi, souvent boo duggee ci stade yi tem nga fatt. Donc looloo tax na ñu wàññi place yi def ko 25 000. Sénégalais yi nag fas yéene ñoo mobiliser wu bu baax, parce que ñu ngi wax ni que war na am 10 cars yoo xam ne bu nekk dina am 60 personnes. Xam naa ni nag 600 personnes ci 25 000 du bëri, waaye xëy na suñu gaynde yi suñu gisee loolu dinañu gën a fas jom, gën a góorgóorlu, ndax li ngeen ko xamee match bi match bu am solo la, match bu décisif la. Sénégal waru ko surtout ñàkk. Bu amee nul baax na, bu amee victoire nag mën nañu Sénégal qualifié na. Donc yaakaar naa ni daal suba moom sénégalais yi bu ñu tourné seen gauche wala ñu tourné seen droite dinañu gis seen mbokku sénégalais yu leen soññ. Fii nag bon, groupe bi c'est calme, y a pas grand chose à dire. Ñoom ñu ngi pare nañu añ, dem nañu tëddi, dinañu récupérer. 18 heures ñu génn dem defi seen entraînement. L'ambiance est calme. Waa fédération bi ñu ngi fi, ministère des sports tamit ak ministre bi d'ailleurs war nañu yegg si nii, ñoom la ñu jëli aéroport. Donc lu yàggati dara ñoom ñu ñëw. Donc sénégalais yi daal, je crois que ni en termes de mobilisation, rien que en termes de fédéraux et de représentants du ministère des sports, je crois qu'on a atteint le nombre maximum. Donc yaakaar naa ni daal bu loolu weesoo amul leneen lu ñu war a mën a wax lu dul que match bi suba la 19 heures, Cairo Stadium, 25 000 places. Donc ñoo mettre à disposition du public et des supporters égyptiens. Match bi nag match bu décisif la.
Ñu lay gërëm di la sant, Mame Fatou Ndoye, ñu doon jokkoo ak moom fële ca Caire. Na ma ko waxee, gaynde yi jóge nañu kon France, ña nga foofa fas yéene nag laale ak Égypte ci samedi ji, jongante bu am solo suñu bëggee teew fële ca Coupe d'Afrique des Nations. Niñ ko waxee, ñu koy amale léegi ca Guinée équatoriale. Basket bi la ñuy daal di yëri ak ancien président kon bu fédération basket, moom Baba Tandian, daal di janoog waaye taskatu xibaar yi, wax nag ay dëggam jëmale ci patron CNBS. Moom Baba Tandian xam le ni doxalinam bari na ay rëq-rëq, te nag su bëggee jiite basket bi faaw mu taxaw xoolaat fan la jëmale yëf yi. Nettali Cheikh Tidiane Dione.
Fi basketball bu Sénégal tollu jamono ji nekk na loo xam ne nag dafa ëllëm ki nga xam ne moom moo fi jiite woon lii di fédération sénégalaise bu basketball ba woon na Baba Tandian sax, moom mu ngi xam ne ni jamono ji daal dara doxul ci li nga xam ne moom mooy basket bi.
Ñëpp xam nañ ne situation seen basket bi yàqu na. Ku ne basket bi yàquwul, ce qui veut dire que vraiment da nga xamul li xew ci biir basket bi. Parce que tey on est le 14 novembre, te normalement depuis le 1er octobre championnat bi war na mën a démarrer.
Pour ñu mën a def une saison régulière correcte. Mais su ma déggee président bi à l'époque muy wax ne que ñoom vraiment def nañu prouesse organiser championnat en 4 mois, dama ne je crois que peut-être que xëy na peut-être dafa joué wul, dafa musul joué wala dafa xamul basket, parce que bu xamoon basket wala musul joué, dana xam ne championnat 4 mois, mais du loolu la basketteur soxla.
Sénégal mujjul woon teew ca Égypte, mu nekkoon ab rendez-vous boo xam dañ ko jagleeloon ñi seen at toll ci 18. Baba Tandian di xam ne lu ne nag mën na cee fekk réewum Sénégal.
Nee na moom du engagé U18 parce que tout simplement affaire fraude bi, affaire âge, affaire lii, affaire là. Mais dama bëgg a xamal Serigne Mboup, mais fii du ma ne 7000 joueurs, xale yi ndaw yii di jouer, 7000 sur l'ensemble du Sénégal, munu ci for 12 yoo xam ne am nañu 18 ans. Le basket a été dénormalisé et bien gën na dénormalisé basket. Ñaari équipe yi nga xam ne engagé wu leen, si je comprends li ma lire ci presse bi, amende 80 millions moom mooy xaar Sénégal, équipe bu nekk muy 160 millions.
Ba jamono ji ñuy wax, muy buur bu góor wala bu jigéen bi ci saison bi ñu génn, kenn xamugu ko. Loolee nag di wundu leneen pour Baba Tandian, ba tax na jamono ji daal mu ngi won yoon bi nga xam ne moom la wut muy président CNBS.
Roi ak reine moom mooy clou d'une saison. Looy clou mooy lii tëj saison. Depuis 35 ans loolu moo si mos a xew fii. Man bi ma ñëwee loolu laa fi fekk. Donc mënuma comprendre roi ak reine mu jël roi reine ba pare envoyé ko ci calendrier grec. Seet kañ la koy def. Tey fi may wax ak yow nii tey, ainsi aujourd'hui, tey fi may wax ak nii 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 nii, kenn xamul. Wax leen ma ci kenn rek ku xam roi wala ku xam reine.
Baba Tandian, ñu jublu kon ci leneen dossier bi ñu ngi ko jagleel tey ji nag mannequin yi. Gannaaw gis nañu ni défilé beeg yu ni mel yàggul, ku ca ne yaa ngay xool boo ca génnee foo roos sa bopp. Récréation boobu nag yombut ci ñoom. Bu dee ñiy jublu nañu ci télé yi, ñee ca cinéma, gis nañu ne yenn saa it njàppale mi war duñu ko am. Sara Cissé, Jatu Ndiaye, Khadim Cissé.
Mannequinat métier mu gàtt la ba tax ñenn ñi ci yëngatu jàpp ni amul mucc, tax ñu bàyyi ko nekk ci leneen. Bijou Cissé kenn ci ñoom.
Maa ngi jógee ci mannequinat ñëw ci coiffure déjà parce que sëy naa, sëy ak liggéeyu mannequinat àndul torop parce que liggéey bi déjà guddi la gën a laaj.
Alfie Ba nag moom wuteeg Bijou, segam sax mi ngi ci mannequinat ba léegi, waaye daf cee boole beneen métier, maanaam togg, di ko def ci émission Yeewu Leen suba su nekk ci TFM.
Benn façon la pour détacher wu ci milieu mannequinat bi, parce que su fekkee yi ñuy mébét yëpp antu na, doo mën a boole chroniqueuse, métier chroniqueuse bi ak milieu mannequinat bi boole ko. Donc comme li nga wax rek, manière la pour détacher wu ndànk-ndànk ci milieu bi, d'autant plus que j'ai fait 11 ans de carrière.
Lii lee lépp nag mi ngi am ci seen coobarey bopp, gannaaw bi ñu gisulee kenn ku leen won yoon wi.
Liggéeyu mannequinat, vrai, bien vrai que mën na la ubbil bunt bu nekk, parce que man voyage yu bari su ma ko defee, découverte yu bari yu ma def à travers le monde, mannequinat moo ma ko def indil. Sant naa ci Yàlla bi ma koy def, mais mënu la indil concrètement pour nga construire benn ëllëg bu taxaw. Foo nga ut leneen loo teg ci côté bi.
Amuñu benn suivi, amuñu benn aide. Donc yow da ngay nekk mannequin ba mu neex la rek, soit nga marié bàyyi wala nga gis leneen, beneen yoon nga dem ci. Donc c'est même pas reconnu. Mannequin du sax lu ñu reconnaître.
Ñu ëpp nag ci mannequin yi, ñàkk waajal seen ëllëg mën na leen a indil ay jafe-jafe.
Mënuloo nekk mère de famille naan da ngay dem défilé, parfois sa jëkkër moo la ko dul may. Moo tax léegi da nga war a nekk, boo nekkee mannequin nga muus, nga xam nooy def di préparer ko, wut di denc pour mun a am looy def, nekk créer sa boutique dans le commerce ou bien ay kii métier dérivé comme ni nga ne coiffure.
À un moment dama arrêté mannequinat bi, dem def sama formation restauration. Donc tey gis naa lim ma andil. Donc lu may mën a conseiller rek mooy bu ñu dugg dem ci milieu mannequinat bi à 100%, nañu arrêté à un moment dem jàngi.
Mannequinat métier bu amul mucc, rawatina ci Sénégal gi nga xam ne bët bu ñaaw la ñuy faral di xoole ñi ciy yëngatu. Loolu tàmbalee yee jigéen yi ciy yëngatu ba tax ñuy utal seen bopp yeneen i métier.
Sara Cissé ñu koy gërëm, daal di agsi ci yéenekaay yi, moom la ñuy jeexale ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. El Hadji Malick Mbengue Mbengue ci kaso bi, waajaa nga ca loxo yoon.
Observateur journal bi ci xalima ak Abdoulaye Diédhiou nañu El Hadji Malick Mbengue nee nañu ab terroriste la. Démb ci yor yor gi ca 10 heures ca la ñu ko jàpp ca bikit bi di Onzoran nekk ca Fann. Service renseignement yi ñoo ko jàpp, yóbbu ko ca direction surveillance territoire di DST, ñoom it ñu jàllale ko ca sûreté urbaine. Lan la def? Yéen kaay bi nañu gaay yi dañu ko yàgg a topp, ndax dañoo dégg ne moom El Hadji Malick Mbengue ab terroriste la, tey dafay lëkkaloo ak i terroriste. Gaay yi doon ko topp, doon ko waajal, di déglu téléphone am. Ca la ñu déggee mu doon waxtaan ak benn islamiste bu fekk baax Algérie, ñu doon waaj a taal ay bomb ci réewum Sénégal. Ba RFM joxe xibaar boobu, yéenekaay bi nañu ci la jàmm jeex. Moom El Hadji Malick Mbaye, Observateur nañu ko bëggi ngànnaay la nag. Libération nañu jàpp nañu ko. La ñu ko jàppee nag moo di da doon wéy di biral ay projet attentat yoo xam ne dara amu ci. Journal bi nañu bu ñu fàttali ko, bomb bi fi naroon a yëngal yëngu leen mooy ka ko fa tegoon ca yooyu la jamono, Moussa Fall ma ne woon gouverneur du palais, topp waa ji ba gis ko. Ca la ñu gisee ne waa ji dafa farkatu bomb la, ñu atte ko, tëj ko 9 ati kaso. Ca la waaj a génn. Ba mu dellu see nag dafa waneeti boppam ci yeneen anam. Yéenekaay bi nañu ci ambassade bu France ak bu États-Unis la dem, ku ca nekk mu xamal ko ne ñi ngi leen di waajal ay attentat, ba siiwal fa sax turu benn waay bu ñu naan Youssef Benzedine, ba xamal leen ne mooy ki bëgg a def attentat bi. Journal bi ñu ba mu waxee loolee ci ambassade bu États-Unis, gars yi dañoo yëkkati 30,000 jox ko, ne ko sa frais transport. Ndekke loolee lépp da doon fenn. Libération nañu la koy yor nag moom El Hadj Malick Mbengue moo di ñu yóbbu ko ca kaso ba, toppee ko escroquerie ak wax lu amul. Populaire moom xëy di laaj ndax El Hadj Malick Mbengue terroriste la amoom njublang, nan la ñu ko jàppee? Populaire dellu si ci ba dellu si ci ni mu jaayee ay xibaar ambassade bu France ak bu États-Unis ak benn doomu Algérie. Sénégal ak i frontière am la CEDEAO santaane ngir ñu tijji frontière. Soleil xëy nañu xamal ne gars yi gis-gis ba ñu ci am bokkul. Awa Marie Coll Santé, jëwriñ géeme wàllu wér géram ci réew bu Sénégal, ay kàddoom ci xëtu njëkk journal bi muy xam le ne ubbiteeg frontière yooyee danañu ko defee ni ñu ko sentiré. Parti démocratique Sénégal ak i farandoom, ni ñu ko sentiré la ñu koy defee 21 ci weeru novembre. Populaire nañu gars yi fa ñu taxawoon fa la ñu taxaw, fa ñu ŋànkoon fa la ñu ŋànk ba léegi, ne démb ci seen daje ba li ñu wax moo di 21 ci weeru novembre, meeting bi ñu natt bëgg ko amal ca place Obélisque, danañu ko def ci nii baa ñu def ko ca naa. La si nekkee nañu ca ndaje moomee Abdoulaye Wade teewu fa woon, waaye am na message bu mu leen yénne. La mu leen xamal moo di bés ba 21 ci weeru novembre, man Abdoulaye Wade may jiitu ca kanam. Abdoulaye Wade moomee, journal bi nañu tey ji 7 heures ci ngoon ci lay ñëw, ba tax na gars yi joxante nañu daje ci aéroportum Dakar ngir tertu Abdoulaye Wade. Yi Idrissa Seck ak Cheikh Bamba Dièye, journal bi di las nañu danañu teew ci meeting ba. Ndeye Gueye Cissé bokk ci jigéeni Parti démocratique Sénégal nañu meeting boobee ku yeex ñu def ko, ñoo jiitu ca kanam, am ba en arrière. Abdoulaye Faye moom it bokk ci waa Parti démocratique Sénégal, ay kàddoom ci las muy xam le ne meeting boobee par A ou par B danañu ko amal. Sud Quotidien nañu gars yi Parti démocratique Sénégal yi faale wu ñu woote bi leen Macky Sall woo. Enquête dina kay nañu ci moomi le mbir nguur gi ci boppam la ñu ci wër ndomba, ne waa Parti démocratique Sénégal fa suñu yéene dellu gannaaw ci li ñu bëgg. Forum civil di xam ne ne réewum Sénégal état d'urgence amu fi, état de siège amu fi. Fa ñu jëm ak ñoom nag moo di bàyyi leen ñu meeting seenu meeting, ñu encadré leen ko. Njiitu réew mi Macky Sall, réew mi quotidien xëy di laaj ndax du dafa nar a dellu gannaaw ci dogal bi mu jëloon jëm ci tere manifester. Grand Place ne ko dégg naa ko, ne meetingu Parti démocratique Sénégal 21 ci weeru novembre, Macky Sall aw na yoonu autorisé ko. La leen ci renseignement général wax loolee la ñu bàyyi xel. Ku jég politique gi, journal bi nañu ay mercenaires la ñu fi naroon a anti. Mamadou Diop Decroix mi coordonnateur Front patriotique, journal bi nañu woolu woon nañ ko ca police ba ba déglu ko. Waxtaan wi war a dox ci diggante ku jég politique geek nguur gi bala ñu cee waxaat. Ndajem francophonie mi dafa weesu ca ña cee dox tànki jàmm, kenn ca di Sidy Lamine Niass. Walf Fadjri xëy ñu xamal ne door na liggéeyam moom médiateur bi, gannaaw ba mu gisee ak njiit réew mi Macky Sall. Démb daje na ku jég politique gi, te suba fas na yéene dem seeti Abdoulaye Wade. Ñu dem ñun seeti guy gi ci sunu lamp. Moom guy gi ma nga fa di sàkku ñu jox ko Yaxya Jóob Yékini mu bëreek moom. Guy gi ne da koy dimbale ndax bëggul Yékini defaat beneen année blanche. Revanche bi ñuy wax diggam ak Ama Baldé, guy gi nañu combat boobee askan wi ñoo ko soxla. Mbër yu mag yi ci lamb ji, guy gi nañu Tapha Tine mooy ki ci gën a niil. Ku ñuluk sa jëkkër yàq say doom la wolof wax. Ñu waxi ci li nekk ci xëtu njëkk Observateur. Abdou Gueye benn waay la bu toll ci 36 at, dëkk ca Kaffrine, am jabar. Abdou Gueye xëy na wàllu Observateur la muy dund ci biir néegu sëyam dee noppalu sax moo ko gën a sedd, na jabar ji da koy dóor guddeeg bëccëg. Bu ñu nee géej gi lay na rek, jabar ji dóor ko ba muy bëgg a dee. Abdou ne 13 at la def ci sëy, 4 weeri bànneex kese la ci am. Benn suur jabar ji paan la ko dóor ba muy bëgg a dee, te nee na su ma tegaatee sama tànk ci biir kër ga danaa gis leneen lu gën a bon. Abdou Gueye na am na benn bis jabar ji ci arsenal juridique ba, maanaam bagage ca la jafandu ba fa la jaaree xëm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Rédaction bi kon fii la yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Incha Allah danañu dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Ñu yendu càmm.